Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawa turam ku ne xam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفى من عجل قرباه. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di amaat contentement bu baax, di delluwaat ak di seen boo xamante ni ñu ngi koy faree di waxee rek, may wuñ jën, dañuy jàngale nan la ñuy neppee jën. Ndax xam-xam yoo xamante ni da nga doon dox sol sa dàll weñ dox ba fii ba mel ni Saloum doo ko amee noonu, wala nga dem ba fii ba Burkina wala Guinée doo ko amee noonu. Ndax xam-xam moom ñaar la, ñuqi mbaa ñaq rek. Waaw, benn da nga dem ci mbokk yi nga bàyyi loolee seen tool noor ba nawet, ñii nga joxe kër, ñii nga joxe téere, yi nga yëkkati xaalis bu takku konti ko jox ko, ñu jox la ab tur Yàlla. Waaye yow mi nga xam ne da nga abonné ci chaîne xam ne Asrar TV, ñu de la jàngal xam-xam yoo xam ne doxoo ba sonn, fayoo ci sa xaalis, joxe woo sa téere, joxe woo nag, di la ko jàngal gratuite. Kon ngeen gën a ñaanal ñu rek te gën a abonné te yokk seen j'aime incha Allah, te ngeen fexe di like vidéo yi nag, da leen ko like te di ko partager incha Allahu, ndax njëriñ la. Xam-xam léegi la tasaaroo ni ba ñu dem di ko jàngal ci réseaux sociaux, waaye lu nëbbu la woon. Da nga doon nekk ci daara jàng fa ba wàccee te yow doo am xam-xam boobu, wala balaa nga ko am tamit di nga tarbi bay bëgg dee ñu dog la koo jox. Waaw, ndax xam ne Asrar TV buñ sañoon daal képp koo xamante da nga am sa soxla da ngay dugg ci chaîne bi, tombeeg la nga xam ne moo tombeeg sa aajo nga def ko, kenn du la xam, Yàlla faj sa aajo. Gannaaw loolu nag, tey tur yi ngeen gis nii mooy turu li nga xam ne moom mooy Lamaxana Jaxadin jàpp 903 913. Te xam-xam boo xam ne xam-xam bu garaaw la ci wàllu mbirum nopp, xam-xam la boo xam ne dafa gaaw ci wàllu këyit, xam-xam la boo xam ne dafa gaaw ci wàllu kaso, xam-xam la boo xam ne dafa bëri na li muy dox, maanaam jumlatul kulliye la, lépp loo ko yóbbu rek incha Allah dafay dox. Muy ànd ak doom yi nga xam ne mooy lëxta tiilu, mëxta tiilu, xëxta tiilu, dëxta tiilu, jëxta tiilu, nga xam ne juróom-ñaari doomam yi la àndal, muy Lamaxana Jaxadin. Waaye Lamaxana Jaxadin nag am na yoon woo xam ne yoonu juutal la, waaye yoon woowu incha Allah mooy yoon boo xam ne mooy yoonu tëj kaa. Waaw, yoon boobu mooy yoonu tëj kaa. Waaye nag tey yoon yooyu taxuñoo jóg, tey dañ cey ñëw ngi indi ci wàllu mbirum jubóole bu doy waar ci yoonu Lamaxana Jaxadin incha Allahu. Bu fekkee ñaar ñoo xam ne dañ doon bëggante, wala góor goo xam ne day bëgg jigéen, wala jigéen joo xam ne day bëgg góor, bëgg seen diggante neex ba kenn du ko mën a yàq, Yàlla aaral leen ko, sàmbal leen, ngeen am ci doom yu barkeel ba yàqkat ak fenkat ak ràmbaaj du ko mën a yàq. Wala góor goo xamante nii mënul fexe ba jubóog borom këram, mënul fexe ba jubóog soxnaam, wala soxna soxna mënul fexe ba jubóog borom këram, wala doom joo xamante ni yaayam da ko abandonné, wala góor goo xamante ni nii jëkkëram jabaram da ko abandonné, nga bëgg ngeen jubóole, maanaam jubóole la goo xamante ni daal bu kéemtaane la. Waaw, moo xam day dox ci wàllu mbirum nopp, waaw, day dox tam ci wàllu mbirum jubóole, day dox tam ci wàllu génne nit kaso, day dox tam ci wàllu mbirum bayre, da ciy dox, day dox tam ci wàllu mbirum kaaraange. Lamaxana Jaxadin mii am na ndomb guñ ci liggéey boo xam ne dañ koy liggéey ci deru kii lañ koy liggéey, deru ñàngoor boobu ndomb lay doon boo xam ndomb furoot lay doon incha Allahu. Waaye ku ko ci soxla rek bu soob Yàlla boo wootee ci numéro yi incha Allah daañu la wax nan ngay def ba jot ci. Waaw, tey nag yoonu nopp gi lañ ci indi muy Lamaxana Jaxadin. Da nga koy bind, yaatal miim gi, yaatal xaaf, yaatal daat gi, nga dugg ci sa tur taalib ak matlub, comme ni ñu leen ko doon waxee rek. Da nga yaatal miim gi, yaatal xaaf gi, yaa din gi nga yaatal ko, dugal ci tur ka nga bëgg a nopp wala ka nga bëgg a jubóole, moo xam sa patron la, moo xam sa xarit la, moo xam sa dëkkandoo la, ka nga bëgg a jubóole wala ka nga bëgg mu topp la, moom ngay dugal ci fii. Soo paree nga lem ko ba mu jekk, ut potu meew, boo wutee potu meew naan meew bi ba mu jeex tàkk, nga def ci ndox, jël Lamaxana Jaxadin bi dugal ci biir, baxal ko ba mu ngeer. Waaw, soo ko baxalee ba mu ngeer nag ba pare, nga jël ko ba mu ngeer ba pare, nga jëkkaraale Lamaxana Jaxadin, Lamaxana Jaxadin, Lamaxana Jaxadin 913 nga koy jëkkar ba mu jeex tàkk. Waaye yaa ngi jiital 3 10 de teg ci 900. Tombeeg nag nga def ci ndox, def ko ci biir kii bi nga xamante ni moom mooy kii bi, meew bi, mooy ci potu meew bi incha Allah, nga def ko baxal ko ba mu ngeer, nga dëbb loolu ba mu mokk, dem sànni ko ci mbale, jeex na, sa digganteeg moom jeex na. Ndaw sootu képp koo ko def incha Allahu du mën a tàggaloo ko yow te gisu la, du mën a lekk ak yow te gisu la, du mën a def dara te gisu la incha Allah. Na ngeen ci ragal Yàlla bu baax a baax. Kon lii leen indi leen lu jëm ci wàllu mbirum noob ci wàllu Lamaxana Jaxadin incha Allahu. Képp koo xamante ni yaa ngi koy def, Yàlla na si Yàlla defal ijaaba. Waaw, te ngeen abonné te wéy di partage vidéo yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Gaayi nan sant Seex Saaliw.
Moom mi tax tey nu am xéewalo, gaa yi nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am.